Fi lu rëy. Ibra, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, doom day.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu wér a wér a wér.
Tey loo yëg di nga dugg ci bis bi, nga tëgg làmb première journée mu mel nii, xale yi bëree bëre bu neex, làmb ji fees dell, noo yëg?
Waaw, xam nga kontaan rek. Xam nga làmb nag dafa xaw a metti. Saa boo wootee nii ci wuyu si la rek, amatoo seen fay. Te gis nañ ne lii buñ ko yóbboon Iba Mar dañuy am problème.
Kenn du fa xaj.
Boo seetee li génn moo ëpp li dugg fi mu toll nii.
Kenn du fa xaj.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di sant nag staff Mbewaan Production bi yëpp, di ci jiital Abdoulaye Ndiaye, ndax lii soo ko gisee à grâce moom moo jàpp ci liggéey bi, jàpp ci lépp ba mu yem mel nii. Di sant itam waa Mbewaan Production, ndax bul fàtte ne waa Mbewaan Production dëkk bu mag la, comme ni ma ko waxee saa su ne rek, ñoo ma dooleel, kattanal ma ba lii mën a am. Moo tax wax dëgg Yàlla ñu ngi sant waa Mbewaan yëpp rek, muy Caacaw, Xombol, ñëpp rek, mbaa fay nguy si Ndorong, ñu ngi sant ñëpp di wax ne addunaa ngi nii, ndax dañoo bokk ci lam Mbewaan, dañoo bokk ci lam. Kon bu seen doom ñëwee tey arène nationale, première journée, koo ko masaan dégg mu jël Iba Mar lay dem wala mu dem ci yeneen stade yi, waaye ñun gëm-gëm moo tax. Waaw, mais c'est bon, xam nga àdduna noonu la, loo gis rek te am na combat bu yàqu instant yi neuf combat mooy daw.
Combat bu yàqu boobu, lu waral bu yàqu booy daan teg rek top 5?
Top 5 moo blessé.
Top 5 moo blessé.
Problème mu senu, xam naa ci contact yi la, mais loolu gis nga mel na ni amul dara, ma wàññiwul dara ci journée bi. Loolu nag li ko waral mooy liggéey bu sel, ñu teg ko ci yoon. Moo tax ñu ngi sant parrain yi nga xam ne wax dëgg Yàlla jàppale nañ ñu ci bés bi, ku ci mel ni monsieur le maire Lamine, maire de Khombole, di sant bu baax Elimane Seras, waaye di sant sunu mag, sunu xarit Ousmane Ndiaye depuis Paris, mu ngi ñuy seetaan fi mu toll nii en direct, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Waaye xam nga ne fi mu toll nii lamb lii rek la soxla, ndax xam nga ne sa première sortie nga duy stade bi ba kenn mënu am fu mu toog, loolu sant Jaay ba billet yi jeex, loolu sant Yàlla la
Yàlla. Ba billet yi jeex. Sama kanam, sama kanam nga jaay ba billet yi jeex, ñu naan ana billet yi.
Waaw, mais loolu dëgg la, loolu Yàllaa koy dogal. Loolu mooy wane ne ñun dañoo bokk ci lamb. Di joxal waa station seen amateur gépp mention spéciale, di nuyu waa Bawol gépp. Gis nga combat bu mag moo ne ci biir nii, ndoxale ba
ci kanam. Jërëjëf. Bu lamb neexee ñoom la amateur yi. Ma njëkkee ci Balla Diop. Balla Diop, maa lay nuyu.
Waa laat, ñu ngi lay ziare.
Waa, yaay si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Tey nga ñëw ci lamb ji, Mbewaan Production tëgg ko, mu nga xam ne mu bokk seen amateur. Tey yéen ñëpp di ay amateur, ngeen bokk ci lamb tëgg. Barki démb Modou Baye Fall tuddee la bis, ñu ñëw ci bis bi, noo ko dundee?
Waaw, ñu ngi lay bëggee laat, di wax ne lii day woon ne jeune amateur dañoo yokk mais wàññiwuñu. Te lamb ku yokkul da ngaa wàññi, te ñun dañoo yokk. Soo gisee Modou Baye Fall moom production jeune amateur la bokk, Mewane Production jeune amateur la bokk, Ñing Production jeune amateur la bokk, ah Jaw Thiam Production jeune amateur la bokk. Même association bi ay promoteur la, jëmmi association bi promoteur la, am na licence. Kon ku yokkul la ngaa wàññi, te ñun dañoo ñëw ngir yokk làmb. Seentu asamaan jarul buuxante, làmb jaa ngi nii yaatu na, mais ñun ñu taaral làmb rek. Boo xoolee amateur tey jii ni làmb ji bindoo, xam ne amateur ñoom moo tax làmb ji.
En tant que amateur.
En tant que amateur.
Ñu jël ci combat le 19 diggante Franc ak Sokh, lan ngeen ñu mën a wax ci combat boobu?
Waaw, loolu làmb njardeem la, ñoom ñaar faw kenn daan kenn xaar, muy diggante Franc Sokh. Mais am na ci koo xam ne ni muy waxee bu ko bëree daanu ci ñoom ñaar.
Ni muy waxee bu ko bëree daanu.
Bu ko bëree daanu ci ñoom ñaar. Am na ci koo xam ne ni muy waxee su ko bëree daanu.
Maanaam accès de confiance la wala?
Ba pare xeeb ki ngay bëreel teg ci tegoo ko fenn. Man jàngat naa ci jàngat boobu ci ñoom ñaar, kenn ki tegul kenn, tegul fenn kenn ki.
Mais en tant que amateur, waxal mu leer.
En tant que amateur, non, dama lay wax rek, dama lay junj ñoom ñaar. Mais tey jii dama ne la lamb jooju dina doon lamb joo xam ne nii ah lat ku yéex du am place. Dañoo boole ñaar ñoom, faw kenn génn, te kenn ku nekk magalay indi. Su ma nee magalay indi, kii Modou Lo moo ko indi, kii Eumeu Sène ko indi, te lamb la, lamb la.
Lamb la.
Lamb la, lamb ji neex la sax.
Ba tey ni ñu ko waxee ñi ci biir dundee lamb ji en tant que amateur.
Waaw, lamb ji moom wax dëgg Yàlla moom taaru na, bis bi rafet na quoi. En tant que le seen amateur, di sant Yàlla rek, di xam ne lamb ji moom ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay quoi, que le meilleur gagne quoi, waaw.
Tey ñu jëm ci combat le 19 diggante Franc ak Sokh, lan nga leen wax ci combat boobu?
Non, loolu ñar ndeem la. Danaa la xamal leen ku joom daanu nag. Franc na gëm boppam, Sokh na gëm boppam, ñoom ñaar ñëpp 50-50 la. Ku ci ne yaa man rek ñu ngi lay nax.
Seetlu nañ ci xeex combat boobu.
Non, bu dee ci wàllu xeex moom mun naa la ni Franc mën na xeex, tëlewul xeex, waaw.
Sokh
Mën na ci am nag. Sokh tamit mën na xeex, te lépp mën na ci am, dóor mu daanu mën na ci am, bëre mën na ci am.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Lat Diop Diop, maa lay ziar, borom jàmm gën.
Ci loo nekk?
Tawfeex ak taysiir.
En tant que amateur, tey le 19 ñu jëm ci combat bu mag fii arène nationale diggante Franc ak Sokh, loolu ñu mën a wax ci combat?
Waaw, bis la boo xamante ne nii kenn du ko fàtte. Billaay, bis bu rëy, bis bu màgg, parce que ci ko tëgg, ñi ko tëgg ñoo nekk ay amateur xam lamb. Benn ci Mor mële sama ginnaaw, Mor Diouf bu association des jeunes amateurs. Billaay, bisu amateur yi la bis boobu noonu.
Tey Franc ak Sokh nekk combat boo xam ne combat bu neex la, amateur yi bëgg ko. Tey bis boobu noonu seetlu nañ ci ñu xeex ñoom ñaar, ak kan la xeex bi di arrangé si diggante ñaar ñooñu, loolu ci mën a wax?
Waaw, ñoom ñaar, bu fekkee bëgg nga dégg-dëgg, combat boobu noonu combat rapproché la, combat boo xamante ne nii du combat à distance.
Ñoom ñaar ci seen i bëre, seen i qualité bëre, ñoom ñaar dañuy xeex, mais xeex bi du yàgg. Ci bëre lay jeexee Lat Diop Diop. Combat Waaw, bëre bu gaaw sax du yàgg.
Bëre lay jeexee. Jërëjëf Demba.
Waaw, bëgg naa.
Comme ni ma ko waxee ba tey, maa ngi ci biir amateur yi, amateur lat bi, diggante Franc ak Sokh, lan nga ñu mën a wax ci combat boobu?
Waaw, diggante combat Franc ak Sokh, man su ma doon andi Sokh, su ma doon andi Sokh ci Dama koy xeexloo.
andi woon Sokh, waaw. Da nga koy xeexloo.
Waaw, su ma andi woon Franc, dama ko naan mu respecté Sokh, parce que dafa mel ni respecté wu ko.
Ñëpp dañ ni benn kaddu, Franc respecté wul Sokh. Est-ce que loolu du bataille boo xam ne indil na ko contre Sokh?
Ah, xaw ma nag, maanaam li nekk ci Franc, peut-être loolu mu nekk psychologiquement, bataille psychologique, mais daal bu fekkee ne loolu muy communiquer, loolu laa ni ci làmb ji, mën na am lu ko ber ci làmb ji.
Combat bi seen nga ci mu gaaw?
Combat bu du yéex, day gaaw.
Day gaaw. Bu gaawee, kan lay arrangé?
Franc.
Bu yéexee?
Xeex, Sokh lay arrangé.
Ndax lan ci xeex bi?
Waaw, parce que Sokh bu ci bëggee dara day xeex, te Franc xeex bi du ko ci arrangé. Day mën na, Franc mën na ñëw xeex, xeex boo xam ne du xeexul dara, da koy xeex pour nax ko, jàpp ko. Waaw, Franc Jaajëf, merci.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ba tey, comme ni ñu ko waxee, ñu ngi taxaw ci amateur mën a wax dimanche le 19.
Waaw, Franc Sokh moom lamb joo xam ne la, lamb ju nar a neex la, parce que coow yi bëri na quoi. Mais man daal moom, man moom dama bokk ci promoteur bi, sama xarit la, mënu ma cee wax daal, mais maa ngi ñaanal promoteur bi lamb ji réussir daal ci barke Sëñ Fall.
Tey combat boobu noonu, séntu nga ci ñu xeex wala day bëre lay jeex?
Non, combat bi man comme ni ma ko gisee, comme ni ko ñëpp gisee rek, Franc man communication am, xaw ma nag bataille psychologique la xaw ma, mais communication am daal man dama ko xaw a kii daal, parce que dafa mel ni ku xaw a xeeb Sokh, te Sokh nekk na mbër moo xam ne bu waajee neexul daal. Franc na sóoraale loolu.
Est-ce que ni mu waxee, est-ce que dina ko jëfee ci biir géew?
Non, dina ko jëfee. Sokh yabul waa Pikine, yabul waa Pikine. Li muy waxee ci télé bi ba waa Pikine yëpp topp ci ginnaawam, yabu leen. Bu ñëwee day bu bëreel noonu. Jaajëf.
Ba tey, comme ni ñu ko waxee, maa ngi taxaw amateur lamb, nga xam ne lamb bu am da nga ko gis, ñoom ñooy dundal lamb, di bëgg lamb. Kilifa gi, nuyu naa la.
Fay nañ la baax, jëwriñ.
Tey loo yëg bi nga dugg ci lamb en tant que amateur?
Lamb ji macha Allah neex na. Waaw, xam nga lamb moom ñu dañ koo bëgg suñu xol quoi, moo tax. Na ñu woo ñëw sax, waaye dañoo toog ba yàgg na ñu jóg ñëw quoi. Waaw, séance lamb.
Tey en tant que amateur, ñu jëm ci combat bu mag diggante Franc ak Sokh, lan nga ñu mën a wax ci journée boobu?
Dimanche incha Allah le 19, balaa tuuti ñaanal Franc Yàlla dama ko ndam rek. Ma Parcelles la dëkk, doomu Parcelles la, nëbbu duuma. Waaye nag maa ngi dégg gars yi ñu naan ay Franc respecté Sokh, respecté Sokh, mais loolu signature la rek. Franc ñi ko yor yàgg nañ ci làmb, xam nañ làmb. Xam naa dimanche incha Allah rabbi dañuy gis xeex, dañuy gis bëre.
Mën nañu wax yu Franc bu waxu supporter, waxu signature la quoi, bokkut ak ci làmb ji dina ko jëfee.
Bokkuñu, jotewuñ dara, waxu signature, waxu làmb bokku sax. Franc ñu koy ne xam nañ làmb, dëgg Yàlla ñu koy ne xam nañ làmb, yàgg nañ ci làmb. Dëgg Yàlla buñ ko bu ñëwee di nga xam ne mbër mi ñëw na incha Allah rabbi, di ko ñaan Yàlla dafa ko ndam nag sedd guy.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ma ñaanal bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Sokh.
Tey comme ni nga waxee, yéen a ànd Franc. Franc lan ngeen koy yebee mu war a bëre Sokh le 19?
Waaw, adversaire moom da nga koy jox cër rek, parce que ponk góor boo ko ëppul doole ñaari yoon, te li ngay def dàqoo ko ñaari yoon, jox ko cër. Ñun Franc lañ faral, ñu ngi koy ñaanal ci baaxu Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loolu daal lañ ci mën a wax, waaw.
Kilifa gi, 19 ñu jëm ci combat bu neex muy diggante Franc ak Sokh, lan nga ñu mën a wax ci combat?
Mu nekk combat bu neex, combat amateur. Mor mi ko taxawal nekk sunu xarit, nekk sunu doom lay Franc, ñu yar ko mu nekk xale bu ndaw sunu kanam. Du ma ci wax nag comme far, mais combat bu neex la. Kenn ko na jox cër sa morom. Xam naa ne Franc bu ko joxee cër, li mu soxla dina ko jëli bu soobee Yàlla.
Analyser ñi nga xam ne dañ ni Franc joxul cër Sokh.
Non, jox cër bi mooy signature bi lañu gis rek, mais cër balaa ñoo mën a xam ne jox na ko muy digg géew bi, te booy bu sumee ko ba jaaxaarloo moom dinañ xam ndax jox na ko cër wala jox ko cër. Ñi bëreel ñoo gën a tàng Sokh fuuf, te combat bi li ko tax a jël mooy Sokh dafa wiiri ba sonn, li ko daloon ci Reug Reug loolu lay bañ mu dal ko ci Franc, moo tax mu jël avance bi. Mais bu jour ba bu sumee ko lay xam booy bi li mu liggéey lan la, ba xam jox na ko cër wala jox ko.
Looy wax fans club yi ñi combat bi combat mafia la diggante Pikine la ak Parcelles, ñi ngay war a xam, ñi ngay war a seetaan si, lan nga leen di dénk en tant que amateur lamb?
Noo day nekk coow nii rek ci signature contrat yi, mais ñoom ñaar ñëpp ku ne xam na li la war, te di nga wax ak say supporter. Man gëm naa ne bu dee Parcelles la coow du am, te gëm naa ne Pikine duñu andi loolu, parce que ay amateur lañ comme ñëpp, supporter lañ mais ay amateur lañ. Mais coow li ko indi lépp mooy Modou Lo Ama Baldé, te jàmm dina am bu soobee Yàlla. Ñu ñaan Yàlla bis bu réussir ci jàmm ak salaam, Franc Yàlla may ko ndam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ziar naa la.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
En tant que amateur, tey nga ñëw ci làmb ji, ñu jëm ci combat bu mag jëm dimanche diggante Franc ak Sokh, lan nga ñu mën a wax ci combat boobu?
Waaw, mention spéciale ki ko tëgg suñu xarit la, suñu la bokk, muy Mor mii ni.
Mor waa Jàmbaar Production, ñu def yëfu jàmbaar.
Moom suñu nit la, lu mu nekk dañ ciy nekk. Waaye Sokh Franc loolu combat la, lamb la joo xamante ne lamb ju neex la. Ku ci wax diw moom mën da ngaa far, ku ci wax diw moom mën da ngaa far foofu noonu, mais lamb ju neex la. Ñoom ñaar ñëpp li ñuy wax bëree wuñu noonu, Dañoo wax rek, dañoo wax rek.
Seen nga ci xeex ak xeex bi kan lay arrangé?
Waaw, non, am na, dina am xeex, dina am xeex, mais du bari de. Xeex bi lu néew lay doon. Cokkaas moo si am rek dem jàppante.
Jërëjëf. En tant que amateur lamb tey nga ñëw toog, ñu jëm si dimanche, combat bu mag diggante Franc ak Sokh. Waa Jàmbaar Production woo ñu fi. Mor mi nga toogal sa ginnaaw monté combat yi tey, la ñu wax ci bis?
Waaw, non, vraiment bis la boo xam ni xam nga amateur yi gis nañ ci seen bopp quoi, parce que vraiment combinaison yi ak xale yi ñu boole, boo leen xoolee xam ni làmb ji wuyoo na turam quoi, du làmb ju ndaw. Xam nga muy Sokh di Franc, ku ci nekk jël ko ànd ci say mbokk waaj ko, mu nekk làmb joo xam ne daal amateur yi ñu ngi koy xaar. Ma ne mu nekk làmb joo xam amateur yi ñu ngi koy xaar bu baax.
Tey combat boobu lan lañ ci séntu, xeex wala bëre? Te xeex bi kan la arrangé?
Xeex lay commencé, mais ci bëre lay jeexee. Xeex bi Franc la arrangé, mais bëre bi Sokh la arrangé quoi, ndax Sokh bërekat la.
Maanaam xeex lay ji commencé, mais ci bëre lay jeexee.
Ci bëre lay jeexee, waaw, du jeexee ci xeex, ci bëre lay jeexee.
Lan lay amateur di xaar journée boobu?
Ah, combat bu neex rek, combat bu neex. Bi lu mu sar lu mu jar ñu jënd ko, ndax bis bi jar na ko quoi.
Jërëjëf. Ji Mass Ndiaye laa taxawal, ndaanaan bi borom SBT Média, kenn du moom ci biim réew. Mass, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay siyaar baax sëñ Abdoulaye, di la jox sa wàccuwaay baax, di bëggee ñi nga xam ne ñooy safa SBT Média yëpp, di nuyu sa caméraman Jafe, macha Allah.
Mass, ñu jëm ci combat bu rëy dimanche le 19 fii diggante Franc ak Sokh. Lan nga ñu mën a wax ci combat boobu?
Combat bu neex la, combat bu doy waar. En tout cas daal ñoom ñaar bu fekkee ne conseil yu bëri jàpp leen ci ñaari camp yëpp, dañuy gis combat bu gaaw, dañuy gis combat bu neex, macha Allah.
Combat bi seetlu nga ci ñoom ñaar ñu xeex?
Noo xeex mënu see ñàkk, ndax ku nekk xam na Franc combat bi mu jógee digganteem ak Tyson 2, xeex moo ko may li mu am. Digganteem ak Bébé Saloum, xeex bokk na ci li ko may li mu am. Kon munu cee xeex, munu cee ñàkk. Te ku nekk xam na ne Sokh ndaanaan la, bés bi am na fu mu ko mën a yóbbu. Pikine dañoo am ci moom yaakaar, te ku xool digganteem ak Gamou Gueye, état de forme bi mu andi ak mobilisation Pikine def, rawat na muy bëriwaat à domicile biir Pikine, yaakaar naa ne combat bi xeex mënu see ñàkk.
Mu nekk combat boo xam ne diggante Parcelles la ak Pikine, coow li bari lool, ñu ni Franc respecté wul Sokh, wax ji mu koy wax dafa mel ni nawloowu ko. Noo gisee loolu wala bataille la?
Non, bataille psychologie la, parce que boo xoolee Parcelles ak Pikine yaakaar naa derby la. Te ku xool diggante Eumeu Sène ak Modou Lo, diggante Ama Baldé Papa Sow ak diggante Ama Baldé Modou Lo bi nga xam ne jàpp nañ ko fi mu yàqu fi ay yoon yoon, muy combat royal bi, nga xam ne Parcelles ak Pikine yaakaar naa derby la. Te combat bii diggante Sokh ak ki nga xam si nii moom moo di Franc, lamb la ju doy waar, lamb ju naqaree calculé. Mais nag pour man, parce que 50-50 mu da nekk, c'est impossible. Franc mooy am 55, Sokh am 45 favori. Franc mooy favori 55%, Sokh nekk am 45.
Mu nekk journée boo xam ne journée bu neex la, Jàmbaar Production tëgg ko, ñu ci mel ne ñoom Mor Parcelles ñu leen di nuyu. Ñu jël boole ci xale yoo xam ne ay xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ, ay lambu da leen a yaakaar ëllëg. Ñu gis si Baba Jaxal ak Bébé Bismi war cee bëri, loo ñu wax ci combat boobu?
Non, lamb jooju lamb ju doy waar la, ndax Bébé Bismi défaite interdit, c'est-à-dire que Baba Jaxal mi ngi doog am combat. Bii mooy premier combat Baba Jaxal.
Baba Jaxal.
Parce que Parcelles la génnee digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Clémenceau, lamb ji keroog baata tontu la. Donc bu duggaatee Parcelles, Bébé Bismi jël ko, te Bébé Bismi ku nekk xam ne dafa bokk ci lamb, def ay preuve, def ay takkusaan. Tey du bëgg xale bi nga xam ne moom mooy Baba Jaxal di ko daanaat, boobaa day gën a dugg saako, parce que Bébé Bismi actuellement mi ngi ci saako bi, ndax ñaar defe la tegale, mi ngi ci biir saako bi boo xoolee. Donc du nangu ki nga xam si ni moom mooy Baba Jaxal di ko daan. Combat la bu doy waar.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jaajëf Alaaji Grand Modou Bey, responsable moral, nga xam ne di ndaanaan di sunu mag ci làmb ji, nga xam ne dañuy conseil si lu ne jafe. Maa ngi taxaw ak moom. Grand Modou Bey, maa lay nuyu père.
Maa ngi lay fay sama doom, sama xarit. Yal na la Yàlla jàmmal, Yàlla yokku leen. Kontaan nañ ci liggéey def, parce que doom dafay am jom, fonk ay waajuram, gëm boppam, te da ngaa gëm sa bopp. Gis nañ liggéey bi ngeen liggéey, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal jàmm.
Am contentement bu ñu taxawee ak yow, jàkkaarloo yow, tiimale la micro. Tey ñu jëm ci combat boo xam ne dimanche le 19 diggante Franc ak Sokh. Lan nga ñuy digal ci combat boobu, amateurs yi nan lañ war a ñëwee ak supporters yi ak fans club yi?
Waaw, avant tout fair play, ndax ñaari doom day ñooy bëre, ndam li gënul Sénégal. Parcelles la ak Pikine. Franc doomu Parcelles la, Sokh doomu Pikine la, mais ñoo bokk réew mi, ñoo bokk arène bi. Ñu def ndànk que le meilleur gagne. Waaye nag Sokh jël na décision, Sokh am na lu mu gëm, jël na décision. Bu ñu xoolee légèrement ñu ne Franc mooy favori, parce que mooy bëre simple, moo gën a compétir, moo gën a dëgër nii. Mais Sokh dafa am lu mu wax, am na lu mu wax de, nañ ko bàyyi xel.
Nee na kenn du ko daan 30 secondes. Te Pikine gépp ñëw nañu ànd ak moom. Nee na Sokh, nee na Franc du ko daan. Te Franc nee na 30 minutes, 30 secondes la ko may. Du yàq ak moom sax, du xeex ak moom, da koy jàpp daan ko facilement.
Yi nga dégg ñu ni Franc respecté wul Sokh.
Waaw.
Boo xoolee ni muy waxee ak moom, dafa mel ne nawloowu ko. Noonu looy wax?
Non, nawloo na ko, mais communication dañuy jaay lamb ji, parce que lamb ji moo rëy. Franc Sokh lamb ju rëy la, lamb ju neex la, amateur yi dinañ bëgg.
Kontaan.
Waa la lamb amateur la, mais foog ñu jaay combat bi. Sokh foog mu wax, Franc foog mu delloo ko.
Père Modou Bey, mu am ci loo xam ne junj nga ma ko léegi ci làmb, am combat yu doy waar yoo xam ne yaag sa doomu ndey am na taxawal ngeen ko, lan ngeen ciy mën a wax?
Ki mooy Fay.
Fay, ah, Fay production, yàgg ngeen.
Voilà, mu nekk le futur promoteur de l'Afrique. C'est un jeune ambitieux, am ñaan waajur, ay ndeyam fonk ko, ay mbokkam fonk ko, mu am jom, nekk taalibe Cheikh bu mag, bëgg lamb di passion. Mi ngi jëm deuxième journée la jëm, tegoon na Bébé Saloum.
Ma lépp ndeysaan mbuub, maa ngi lay siyaar, baay baala.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Ci loo ne?
Maa ngi lay nuyu, Lat Diop Diop, borom jàmm gën si Kaap Mbaaw, Fass Mbaaw, Talimaam Jaara.
Baay Balla, le 19 dañoo jëm ci combat bu rëy fii ci arène nationale.
Bu mag.
Muy diggante Franc ak Sokh. Baye Balla, loo ñu war a wax ci combat boobu ak ñaari mbëri?
Wax naa ko léegi, combat de choc, combat de l'année, ñaari ndaanaan, ñaari champion. Mais balaa may wax ci combat bi, damay féliciter d'abord Jàmbaar Production.
Jàmbaar Production.
Jàmbaar Production dañu décroché combat boo xamante ni combat amateur la.
Def nañ yëfu jàmbaar.
Combat jànk la doon def fi jàmbaar. Man j'aime bien, dama bëgg ay combat yoo xamante ni combat jànk la, amateur yi dañ koy bëgg. Wax naa ko léegi Siteu, nee naa ko bés boobu ku yéex doo am place, ndax amateur yi ñooy feesal lamb ji balaa supporters yi di ñëw, ndax ñaari xale yi ñu boole. Franc dafa dem ba dafa naagu ci combat bi, ndax yaakaar na ni fi mu ne saa bu arbitre sifflé bu jàppee Sokh lamb ji daan. Erreur de communication mën na koo dab, ndax nit da ngay respecter sa adversaire. Am na mbër yoo xam ne boo leen bëggee daan faaw nga respecté leen, boo leen respecté wul doo leen daan mukk. Xam nga Sokh du cuune ku bëri ci tournoi TFP bi Fallou Ndiaye bi, fekk fa doomu dangu champion.
Rek ay ndaanaan, ay ponkal.
Ay ndaanaan bëri ay ponkal, fekk fa raam daan doon champion moom Siteu, moom. Xam nga li ma la bëre ay champion na daan fa ay jël yoo xamante ni kenn du ko dindi. Kooku boo dee bëreeg moom da nga koy respecté boo bëggee ci moom ndam. Waaye Sokh na def ndànk.
Ndax Franc confiance bu ëpp bi mu indaale war na ko indaale diggante ma Sokh?
Confiance bee bari, confiance bi sax dàqunu ko, ndax mbër da ngay am confiance, bu ragal fi nga jëm, mais bul naagu ba mu ëpp. Loolu nax na fi mbër ba tàyyi. Mais li may wax Sokh mooy mu fi def, il faut faire très attention Sokh, ndax ki ngay bëree daanaan la, champion la. Bu mu la wax loo ba juumloo la, ndax Sokh tey jii Franc mën na laa wax loo, ndax bataille psychologique dafa am. Mën na laa wax loo, di la wax loo, di la wax loo, xoolal ba sa direct tànk, parce que xale nga, arbitre sifflé nga daw jëli ko. Bis boo ko jëli jee loo fay fekk nag moo jar a xool.
Bébé Bismi Baba Jaxal wëndëng.
Mais booy Baba Jaxal booy du nit. Baba Jaxal booy li muy indi ci stade, man looloo ma njëkk a yéem. Day indi mbooloo, day bàq mu neex, day tuus, day bëre.
Waaye ay kamay bëreel.
Bébé Bismi moo indi woon tiriri tararara.
Tiriri tararara.
Wëndeel yére boo fi gis mu wëndeel yére fii ci stade bi, ci Bébé Bismi la ko gisee. Bis bu ne.
Jëri ngoone, jërëjëf.
Maa la xool loolu.
Zëm fa la ko génnewaatee, zëm maa ko fa génnewaat.
Ngeen ko fa ay booy jàmm gëni boole leen.
Léegi nag dañuy ñëwaat ci Gabar Singh
Gabar
ak Ahmed Dem bu Caaroy.
Ahmed Dem bu Caaroy.
Waaw, ñu ngi ñëw ci loolu, moom moo ko monté suba. Den ko exposé ba ci presse bi, ñëpp gis ko. Dama lay bàyyi ak moom mu mot en tant que promoteur de futur promoteur de l'Afrique, mu mottali waxtaan wi.
Fay, maa ngi lay nuyu, Faye production.
Ñu ngi lay fay.
Dégg nga li sam papa wax, Père Modou Bey, nga décroché combat bu doy waar. Combat bi nga décroché, naka la naa doon décroché?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare bu baax, di nuyu mbokk amateurs yi ak amatrices yi, di nuyu SBT Média TV, moom sama télé la.
Sa télé la.
Ba may tàmbali mbapat 2019 ak man boobu ba léegi bàyyiwuñ ma. Su ma ko gisee mu ñëw di ma introsé daf may neex. Comme ni ko sama papa waxee, Père Modou Bey, moom mooy Faye production, ndax Faye production jeune la bu nekk ci banlieue rek di liggéey, ànd ak doomu banlieue yi. Donc su Yàlla dëggalee tey ma ñëw tëgg 12 décembre génn si boobu ba léegi maa ngi tëdd noppalu di liggéey si sama ruqu. Li nga xamante ne laa war a ñëwaat ci deuxième journée, ma togg ko
Wax dëgg Yàlla, ànd si ak sama staff.
Togg bi métti woon na.
Ak Père Modou Boy, mu togg boo xam ne togg bu métti la woon, ndax dañu wax ne àdduna ku ci bëgg a dem da ngay làqatu si ruq, liggéey, liggéey, liggéey ba togg ba ma xam ne yàq moo des nga doo ko yàq. Yàlla da ko ne wax dëgg Yàlla dañ ko war a yàq nag. Muy nekk journée boo xam ne départemental bi la concerné, parce que drapeau Benno Bokk Yaakaar département bu Kër Massar la.
Loolu dina doy waar te dina ci gën a waxtaanaat incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Faye.
Jaajëf.